Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, moom mi nga xam ne moo wax yonent bi ne ko danañ la nettali xisa yi ñi la jiitu woon ci ay yonent ngir dëgëral sa pas-pas ak sa pastéef. Moo waxit ci Alxuraan ne xisay gaa yu baax ak yonent yi jiitu woon yi may nettali ci biir Alxuraan, dama koo def ngir lan? Ngir nit ñi mën cee jëlee ibra, te ibra mooy ay leçon. Waaye ñoo ngi julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne moo wax ne faskuru mahasina mawtaakum, moo wax ne seen jëf ju rafet, seen jëfi way dawlu yu rafet ya, di leen ko nettali, di ko waxtaane. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci rafetal ba bis penc ba. Ginnaaw loolu, mbokk yi ñu seetaan ak fu ngeen mën a nekk te duñu seetaan ci alazhartouba.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaane jëmm ju màgg, jëmm ju tedd, koo xam ne nii boo ko tuddee rek xel yépp jëm ci ngor, xel yépp jëm ci njàmbaar, xel yépp jëm ci ak nite, waaye xel yépp jëm ci am fulla, waaye xel yépp jëm ci jokkuk mbokk ak rafetal. Nga xam ne jëmmam ji njàmbaar ak xam-xam la doon incarné, te mooy Cheikh Moustapha al Karim, nga xam ne mooy ki njëkk a wuutu Cheikhul Xadim, mooy ki njëkk a nekk xalifab Cheikhul Xadim. Loolu tuutul, loolu yombul, te matale woon ko sëkk. Moom Cheikh Moustapha al Karim nag, ay mbiram dafa xóot, dafa yaatu, da nga dul xam fan ngay tàmbale, da nga dul xam ba xam njàmbaar nga ngay waxtaane, da nga dul xam ba xam nite ga ngay waxtaane, da nga dul xam ba xam xam-xam nga ngay waxtaane, da nga dul xam ba xam ni mu taxawee ay rakkam, kenn ku ne mu teg la ci yoon moom ngay waxtaane wala déet, da nga dul xam ba xam lawet ga ak baax ga ak taalibe ga moom ngay waxtaane. Ndax yi ma tudd fu ci ne da ciy géej goo xam ni amul yemuwaay. Nga xam ne dafa bokk ci doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo tarbiyu, dañoo jaay njuréel ga teg fële, futtiku tarbiyu, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëm ni ko seex yi làqe. Moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi gane àddina ci ama wasasin bi gàddaay bi amee 1306, di sori 1888. Wax nañu sax leerug ganeek àddinaam moo waral sëñ bi gis leerug Tuubaa. Tuubaa barab bu tedd la, bu barkeel, boo xam ni nitu Yàlla yi bëgg nañ ko lool, waaye sun borom kum wax njëg gi rek nga bàyyi ko ngir metti ak tar. Sëriñ Tuubaa jël ko, sun borom nag ne ko nag yaa koy wëral sa bopp, du ma la ko tegtal. Wax nañ ne keroog ba sëñ Modou Moustapha gane àddina moo tolloog bi sëñ bi di gis leeru Tuubaa. Moo tax bu njëkkee wut sëñ Tuubaa njëkk a moom Tuubaa du doon kimtaan. Boo demee ci Irwa Nadim nee na guddig ajjuma Juróom-ñeent fukki fan wala 11 fan ci tam xarit ci la sëñ Modou Moustapha gane àdduna fii ci Touba. Waajuram jarul kenn di ko wax, ñëpp xam nañ ko, te mooy Cheikhul Khadim. Waaye waajuram wu jigéen di soxna Aminta Lo doonoon jigéen ju baax, ju maandu, ju ragal Yàlla, nga xam ne dafa jaay bakkanam ngir sëñ Touba. Ak génn àddinaam xar baaxe lool, ndax sëñ bi dafa gisoon ne dafa war a dem te faw bakkan bu ko jege moo koy wutu ci dem gi. Ba seex ba soxna Aminta Lo nangu dem moom wutu ruuxu Seexul Xadim. Sëñ bi wax na ci moom lu bare bare, moom soxna Aminta Lo, nga xam ne diggante Kokki la ak Ndaam, soxna Aminta Lo génnul foofu. Nga xam ne kon Cheikh Mouhamadou Moustapha ci ndeyam diine, ngor, xam-xam, ragal Yàlla lañ xam ci néeg ndeyam. Ndax dangay dem ci ku ñu wax Yàlla Loo. Yàlla Loo kenn la ci doomi Xujja Kumba Sëy yi. Dafa am juróom-ñetti doom yoo xam ne daanaka mooy Sénégal. Sëriñ Xujja Kumba ci la bokk, Gaydeel ci la bokk, Daara Loo ci la bokk. Ka ñuy wax Yàlla Loo nag mooy maami Cheikh Mouhamadou Moustapha. Moo jur Aminta Yàlla, Aminta Yàlla jur Xarimaam, Xarimaam jur soxna Aminta Lo. Kon gis nga diggante Jóob ak Loo la. Yàlla Loo, Loo la sant. Aminta Yàlla mim jur moom itam sant Jóob. Aminta Yàlla juraat Xarimaam mu sant Jóob di doomi Njaga Isa Jeey. Xarimaam nag soog a jur soxna Aminta Lo muy ndey sëñ Modou Moustapha. Moo tax ma ne la diggante Ndaam la ak Kokki, te diggante Ndaam ak Kokki nag yàgg nañ leen a xam ci xam-xam ak maandu ak ragal Yàlla ak njàmbaar, te doon ay gor. Bi mu ganee àddina ci ñaari waajur yu sell yooyu, gis nga fii ci kër Sëñ Souhaïbou gi nga xam ne moom la ñuy wax Daaru Rahmaan, nga xam ne kër Sëñ Tuubaa la woon. Ñenn ñi gën koo xam ci Daaru Naar, moo féete sowu Daaru Xuddoos. Pencum Sëñ Souhaïbou moom kër Sëñ Tuubaa la woon. Sëñ Tuubaa daan fa dalal naar yi. Am na garab gu ne woon foofu, foofu la Sëñ Tuubaa dalalee alxuraan Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil. Sëñ bi bi mu jógee Touba dem sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bari, te booba fekk na mu def ihtikaaf ci jàkkay Daaru Xudoos yi ba yoonu géej gi taxaw. Sëñ bi génn Touba dem sanc Mbàkke Bari, ndax yonent bi da ko wax ne ko dëkk bi da nga koo aar ba noppi, lor du la fa fekk. Sa nijaay jee ji sëñ Musoobe lépp lum ñaan mu nangu, te bis boo roof ak noon yi dana ñaan, te bu ñaanee ñaan ga dana nangu, te li nga bëgg kon du am. Sëñ bi te loolu mooy bi signature contrat yoonu géej gi la, ndax sëñ Tuubaa dafa def ixtikaaf, yonent bi feeñu ko bëgg koo fal xutbu samaan, ne ko 3 at moo 3 weer moo dox sa diggante xutbu samaan gi. Sëñ Tuubaa ne ko loolu baax na lool, waaye nag ñii la wër te mooy saxaaba yi, ci la seen cër laa bëgg am, ci ñoom laa bëgg a bokk. Ba yonent bi wax ko njëgg, wax ko la ca nekk, ci la ko waxoon ne ko ci la ko waxee woon ne ko nag li fekk yaa ngi Tuubaa lor du la fekk. Sëñ Musaa bi sa nijaayit borom ijaaba la, lu mu ñaan mu nangu. Sëñ bi ci la génnee Tuubaa dem sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari. Mbàkke Baari sëñ bi yàggu fa 6 weer wala 5 weer ak tuuti la fa def, dem ci yoonu géej gi. Ba muy dem nag Mbàkke Baari, ñi mu àndal bariwul, waaye Cheikh Mahamadul Moustapha bokkoon na ci ñi mu àndal. Ñu continuer foofu di jàng alxuraan. Gis nga sax da nga dégg sëñ Fallou ci lenn ci waxtaan mi muy wax ne di nettali bi sëñ bi dem ci géej gi, jël loxoom teg ci loxo Cheikh Mahamadul Moustapha, jël loxoom teg ko ci bopp Cheikh Mahamadul Moustapha ak bopp sëñ Fallou, ne leen dénk naa leen Yàlla. Bi sëñ bi demee ci géej gi tamit, Cheikh Mahamadou Moustapha dafa continuer nekk ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo, Fa la jàngee alxuraan ba alxuraanam mokk. Ginnaaw gu maam Thierno jàngal na ko xam-xam. Am na ñoo xam ne tamit ne Maam Mor Jaara jàngal na ko aslëf ci xam-xam. Nga xam ne bi sëñ bi laataa jógee ci géej gi bind nañ kaamil, bi sëñ bi ñëwee fekk na leen ñu doon ay kaang, nekk ay fóore. Bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, mu ànd ak sëñ Tuubaa nag di tarbiyu gànnaar. Coono ya fa nekkoon ak métti yi ñu fa nekkoon yépp, Cheikh Mouhamadou Moustapha nekkoon na gànnaar di daj la taalibe di daj ci wàllu tarbiyu. Bind na sëñ Tuubaa lu toll ci 28 kaamil yoo xam ne lépp da ko doon bind ngir liggéeyal Seexul Xadim. Biñ ñëwee Ceyeen Jolof, sëñ Modou Moustapha tamit nekkoon na foofu ci Ceyeen Jolof di tarbiyu ni mag ñi daan tarbiyoo. Foofu sax la leen sëñ Tuubaa woo, moom ak sëñ Fàllu ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqi Busa, xamal leen du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaay kenn. Lii nekk ci man daal, li ko fi maye mooy jébbalu. Booba nag lañ futti ko, jaay seenu njureel, jëndee ko akuk taalibe. Wax nañ ne ceen googu sëñ Modou Moustapha tarbiyu na fa tarbiyu gu méttee métti, àggoon na sax karaw ga da koy sëqal ngir takk ku laxasaay ngir ne ci liggéey bi ak ci tarbiyu bi. Ba bis sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: Mouhamadou Moustapha, demal watu te xam ne yow ak nite laa la tànnal, ak nite laa la tànnal. Moo tax sëriñ Modou Moustapha ku nite woon la, ku bari woon xar baax la, waaye xar baaxam mosu koo jëfandikoo. Ngir lan? Jëfandikoo am xelam rek. Nga xam ne da ngay mën a wax ne sëñ Modou Moustapha am xelam wecc na ak wilaaya. Xam nga koo xam ne ni bi Sëriñ Tuubaa di jóge njaareem di ñëw Tuubaa, mi ngi la fekk nga toll ci sa 40 at, te yoon wi say baay ne fi jàngal la, ñoo xam ni say rakk baay lañ jàngal la ne fi, ki la jàngaloon alxuraan ne fi, nga nekk fi ak say rakk, nekk fi ak ay seex, ñoom ñëpp ëpp la ay at ci zahir, nga mën leen a gérer, kenn ku ci ne nga jox ko wàccuwaayam. Loolu ku nit rek moo ko man, te Cheikh Mouhamadou Moustapha réussir na loolu. Li ma bëgg a wax rek foofu mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha, même bu ko sëñ bi jurutoon, dafa tarbiyu, laxasaayu, liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëm ni ko seex yépp amee, moom ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne fekkoon nañ jamono jooju ñu dëgër. Boroom xam-xam la woon, way na lu bare bari. Moom itam naar ganaar yi way nañ ko ay way yu bare bari, def nañ ci moom ay way yu bare bari, di wane ak jikko, ay jikkoom, di wane ay qualitéem, di wane li ne ci moom. Am na ku ñu wax Ahmad Ibnu Hasan, dikk lim wax, nee na: Uhibbu xadimal Mustafa wa ibnahu alladi lahu sabqu wa taqdimu aysu yaqimu yusammunahu bil Mustafa li safaihi wa fadilu la ansaahu wa huwa karim. Bayit yu neex la. Naaru gànnaar bi nee na: dama bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg doomam ja nga xam ne ak raw ak jiitu ñeel na ko fu mu mën a nekk. Sëriñ Mourou Moustapha nee na, naar bi nee na sëriñ Mourou Moustapha fu mu nekk rek numéro 1 la fa. Nee na damaa bëgg sëñ Tuubaa, bëgg doomam jooju nga xam ne fu mu mën a nekk rek numéro 1 la fa, number one la fa. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne yusammunahu bil Mustafa li safaihi. Kooku kat mooy ki ñuy tuddee Moustapha ngir tànn gi ñu ko tànn. Xam nga sëñ Tuubaa nee na fa xasu kulli ismin min musammaahu summa, kenn ku ne ci saw tur sab cër fa lay nekk. Sëñ Mourou Moussa bu ñu ko tuddee al Moustapha, ku ñu tànn ki lañ xam ne dañ ko waajal, tànn ko ngir mbir. Damay faral di wax ne sëñ Mourou Moustapha xilaafaam li muy gàtt gàtt, nga xam ne su motee ay 18 at ci lay toll, jëf na fi ay jëf yoo xam ne jëf ju ci ne doy na sëkk ak xilaafa. Mooy sëñ bi bi mu wàccee liggéey njaareem, ni mu ko géré ba li sëñ bi bëggoon am ñu indi ko Tuubaa te xat dabul, amul werante, amul xuloo, amul ak jaxasoo.
Loolu ak nite moo ko man, mooy la ko Sëñ Tuubaa waxoon ne ko yow Moustapha, nite laa la tànnal. Am na ñuy wax ne sax da ko indi ci tubaab bi yëgu ko, waaye sëñ Mourou Moustapha ak niteem weesoo na foofu, ndax sëñ bi dafa nekkoon résidence surveillée ci Njaareem. Sëñ Mourou Moustapha wax na ko tubaab bi ba commandant ñëw xool ba constaté loolu. Wax na ko sax ne ko tege na tey, ndax daana def lu mel nii bañ yaakaar mu dafay jóge te jógewu fi. Li may wax it damay wax fi ma ko sukkandikoo. Boo demee ci bànn bi sëñ Cheikh Fatou Takko Diop def te defaroon ko sëñ Abdoulaye Jaxate, nga xam ne moom xew-xew fa la ko fekk, wax na ne tubaab bi ñëw na, commandant ñëw na ba sëñ Moustapha wax ko li xew ba mu constaté ko. Sëñ Moustapha jël ay gaalu xaalis jox leen, may leen ko, tubaab ba dem di compte loolu, jox ko autorisation mu indi sëñ bi. Nga xam ne 28 nit la yebal ci oto. Oto boobu sëñ Balla Coro moom woon oto bi, sëñ bi ko wutloo woon oto bi. Bi mu wutee oto bi ba àggal, bi mbir mi amee ci lañ def sëñ bi, sëñ Moustapha toog Njaareem moom di gérer, jox ndigal sëñ Basiiru mu ànd ak oto bi. Ba ñëwee ñu yebal, ñu woolu sëñ Fàllu ma nga woon Tindóo di woolu maam Cerno, woolu mag ñëpp ba ñëpp fekke, nga xam ne ñi ko fekke mën na 28 nit. Xoolal googu nite. Waaye tàmbalik jumaa ji rek doy na liggéeyu xalifa. Nga xam ne jumaa ji tàmbali na ko daanaka bi mu fiy jógee fekk na mu raase. Sëñ daat nee na jamono naqar, jamono ju naqari ji ak guerre mondiale bi, nee na waaye yaakaar na bu toon loolu sëñ Mourou Moustapha dana àggale jumaa ji. Xoolal raay bi ñu jëlee Njaareem indi ko Touba. Waaye bu weesoo loolu, sëñ Mourou Moustapha ni mu taxawoo ay rakkam, nga xam ne mook sëñ Fallou benn lañ woon, nga xam ne du ñaar. Xoolal keroog ba muy sanc Taïf, sëñ Fallou la jox ndigal, sëñ Fallou moo wut, moo joxe tur wa, def ci ay bayit yu neex a neex. Waaye diggante mook sëñ Baara moom itam, nga xam ne ñoo bokk lépp, moom itam noonu la meloon. Wax nañu sëñ Baara, sëñ Mourou Moustapha yéex naa xam ne sëñ Baara dana sol ay dàll, ngir saa yu ko jubee rek, saa yu ñëwee këram rek day simi dàllam ba ni muy génne. Waaye it mbooleem ñi mu bokkal sëñ Tuubaa noonu leen defoon. Diggante mag sëñ Basiiru noonu la meloon. Sëñ Tuubaa moo ko booleeg sëñ Basiiru ci Njaareem, wax leen lam leen di wax, ñoom itam ñu nekkoon benn, nga xam ne daawuñu woon, nekkuñu woon ñaar. Sëñ Basiiru fii ci Daaru Xuddoos fa la dëkkoon, kër sëñ Ibra mu sëñ Moustapha, foofa la sëñ Basiiru dëkkoon. Nga xam ne néeg ba sax ba léegi ma ngi fa. Ginnaaw ko da ko sëñ Moustapha jox ndigal mu sanc Daaru Minam, nga xam ne mbooleem rakkam yépp taxawu na leen. Sëñ Abdoulahi borom dër bi, sëñ Ibra, ñun ñëpp taxawu na leen, ba ci sëñ Abdou Lahad. Gis nga fi ma doon wax léegi sànq, te mooy Daaru Naar, Daaru Rahmaan, fa sëñ Tuubaa daan dalal naar ya. Kër googu la sëñ Abdou Lahad njëkk am, te sëñ Moustapha moo ko ko jox. Sëñ Abdou Lahad dëkkoon na fa, dëkkal fa ay waa këram. Gis nga Kàbbu Gay, sëñ bi sëñ Moustapha moo ko ko jox. Dëkk la boo xam ne nii mi ngi ci Kajoor. Sëñ Moustapha jox ko ko, boole ko waa dëkk ba. Nga xam ne boobu sëñ Abdou Lahad ay atam ci saaxir bariwul. Sëñ Moustapha jox ko ab dëkk, boole ko waa dëkk ba, ñu topp ci ginnaawam, na leen lu ma waaye waroon a jox bul jéggi Abdou Lahad mii dama ko jox si. Ba pare ba loolu weesoo, bi sëñ Abdou Lahad sañcee ba noppi, mu dem ci dëkk ba def fa ak ngan 3 fan yoo xam ne ci sëñ Abdou Lahad ga la nekk. Loolu lu ko gën a rafet ci jëf. Noonu mu defal sëñ Abdou Lahad, noonu la def ak sëñ Saaliw, noonu la def ak sëñ Abdou Xaadir. Gàttaayu waxtu bi moo tax. Noonu la def ak sëñ Murtala, noonu la defal njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp. Am na bis sëñ Murtala ñëw, booba mi ngi ci këram war a añ si, mu ne xoolal cay sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa doomam yi mu am yëpp, ñim tarbiya ak ñi nga xam ne bu fi sëñ bi jógee tout tànk lañ ci saaxir, sëñ bi jot leen a tarbiya, ñoom ñëpp ñoo bokk benn yar. Daal ne sëñ Tuubaa li mu jàngaloon de mooy lekk ci ñetti baaraam. Murtala mii de fekkewul sëñ bi ci saaxir lu bari ba sëñ bi mën koo tarbiya, waaye yar bi nekk ci ñun ñi mu tarbiya moo nekk ci moom. Daal ne deen ko xool, bu ñëwee ñetti baaraam lay lekkee. Sëñ Murtala bi mu ñëwee ci ndab li ñetti baaraamam la jëfandikoo. Kenn ku ne dégg na soxna May mu Seexul Xadim, borom Laylatul Xadr, mu wax ne biñ nekkee ci kër sëñ Modou Moustapha gi, buñ mosaana lekk ba noppi dañuy fomp ci loxo, ci yére yi sëñ Modou Moustapha ci lañ daan fomp. Soxna May nee na yéex nañoo xam ne sëñ Modou Moustapha mii ñoo bokk benn baay, sunu mag la. Dañ daan wax sunu taalib baay bi de ku baax la. Xoolal googu baaxaay, googu tolérance.
Googu mën a toppatoo say rak ndax amati na ba léegi. Kon sëriñ Modou Moustapha daal ci gàttal, damaa jël sax yii nga xam ne ci zahir la, waaye ñi fi sëñ bi bàyyi woon ci ay tout tànk di leeru sëñ bi, ni mu àggalee seenum njàng, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Samad, sëñ Soxaybu, sëñ Saaliw, ñi ñëpp ba fi sëñ bi soo ko jógee seen alxuraan day soog a mat. Sëñ Modou Moustapha moo yor seenum njàng bañ matal, doon ay kaang, doon ay fóore, tindoo di la leen yóbbu, ku ñuy wax sëñ Muxtaar Jàng Yaar di leen jàngal, ba ni mu jëlee sëñ Abibu Njaareem, sëñ Abibu Mbàkke Kajoor, doomi sëñ Mbàkke Kajoor, jëlee ko Njaareem, fekk moom jàng woon na ci daara sëñ man mu dem ba doon kaang, doon fóore, mu indi ko Touba gii ngir mu jàngal doomi sëñ Touba yi. Kon sëriñ Touba, sëñ Modou Moustapha daal, fu ñu ko tuddee tuddaale nañ ci biir ak mat, waaye tuddaale nañ ci biir ak ngor, tuddaale nañ ci biir jàmbaar, tuddaale nañ ci biir tedd nga, tuddaale nañ ci biir woyof ak baax, waaye tuddaale nañ ci biir ak taalibe. Moom Cheikh Mouhamadou Moustapha, yàlla nañu ko yàlla fayal. Damay faral di wax ne li mu jëf ci Touba, ku ñëwaat da ngay topp ci tànkam rek, waaye mënoo jëf lu ko raw ci wàll yépp nag. Lu waay jëf rek, xamal ne ci kaw jëfam nga ko sos, ndax nag moom moo jiitu, moo tàmbali. Kon sëñ Modou Moustapha daal mi ngi noonu, référence la, royukaay la ci wàll yépp. Boo ko jëlee comme xalifa, royukaay la. Nga jël ko comme boroom xam-xam, royukaay la. Nga jël ko comme nituk yàlla, royukaay la. Mooy nëbb ak wilaayaam, jëfandikoo am xelam. Siblaal daan wax ne xel mu gudd te ñaw wecc nag wilaaya, waaye sëñ Moustapha loolu moo ko daloon, xel mu gudd te ñaw wecc nag wilaaya. Maanaam li mu jëf ci xelam, li mu réglé ci xelam, baatin lot na ci réglé ko. Kon yàlla nañ ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla yokk leer. Bis bi ñuy màggal nga xam ne mooy xisroona mahram, 20 fan ci weeru tamxarit, nga xam ne sëñ bi 18 fan doon bisub altine ci yoor yoor, sëñ Tuubaa dafa wax ne ki bind araf yii mooy ki wuy boroomam ginnaaw bi mu jullee yoor yoor ak altine, di 18 fan ci weeru tamxarit. Altine ci la sëñ bi wàccu liggéey, talaata guddik altine yi, guddik àllarba je lañ indi Cheikhul Khadim fii nga xam ne fi la nekk tey ci biir jumaa ji. Loolu moom sëñ Mbàkke bu sax marché ba mu defal Cheikhul Khadim wax na ko ci, nee na naama yawmal isnayni ama sumusin xayu mabtada suhurihi sastitaari. Kon nag bis bi ñu indee sëñ Tuubaa Tuubaa, te mooy li sëñ Tuubaa gënoon a bëgg te daan ñaan yàlla, di ñaan yàlla ci la yonent bi waxoon, nga xam ne yonent bi moo ko daan ñaane yàlla, nga xam ne duwaa amu maxsoro la, allahumma ij'al ayaami xayra ayaami yawma alxaaka, yàlla na nga def bis bi gën ci sama bis yi mooy bis bi may dajeek yow. Ñaan googu sëñ Tuubaa da ko jël def ko ci biir xasida yi, daa ko ñaanee, daan ñaan yàlla na nga def bis bi gis bis bi gën ci sama bis yi mooy bis bi may dajeek yow. Sëñ Tuubaa bi mu génnee Tuubaa def fi juróom-ñaari at, nga xam ne dellusiwaatu fi, keroog ba muy jógee Ceyeen di jëm Njaareem ca 1912, bëggoon a jaar Touba, suñu borom da ko xamal ne ko amoo ndigalu jaar Touba. Cofeel googu mu amoon ci Touba nag, guddi 20 fan te mooy màggul Daaru Xudus gi, keroog la Seexul Xadim amaat loola. Kon guddi googu guddi gu barkeel la, guddi gu mag la, guddi gu bari ngëneel la, guddi gu jara fekke. Sëñ Moustapha daana wax ne guddi googu ku fi fanaan Touba ñu jéggal la say bàkkaar. Loolu moom sëñ Moustapha moo ko daan wax. Jëloon màggal gi di ci jàllale ay message, bari na ay lettres yoo xam ne sëñ Moustapha moo ko bindoon ak ay discours yoo xam ne da ko bind ci arab, nga xam ne ci màggul Daaru Xudus la ko daan joxe. Jamono laajaat na loolu. Message yooyu tey ku ko génne woon da ngay fekk sëñ Moustapha li mu daan wax yépp ay actualité la. Màggal gi su ma saa ñëw, sëñ Moustapha daan joxe ndigal ñu jàng ci ay kaamil yu bare bare. Cheikh Massamba moo ko daan jiite. Daanañ fi jàng 100 kaamil ak 28 ci jamono jooju, nga xam ne booba nit ñi bareeguñ nii ñu bare. Kon màggal daal la, màggal la, màggalu sëñ Tuubaa la, màggal gu jara fekkele, màggal gu jara teewe la, màggal gu jara dundal la, Te Cheikh Mouhamadou Moustapha nee noon ko fanaan Touba ñu jéggal la say bàkkaar. Kon mbokk yi, sëñ Moustapha mi ngi noonu, géej la, géej mu ne su koo jeexal. Te it loo ca tànk lu mu bari bari, xamal ne la fa des mu ëpp fopp. Kon sëñ Moustapha ngoog di incarné baax, woyof, tedd, xam-xam, taraanga, taalibe, di incarné ay mag mag nu mu war a yilife ay rakkam. Cheikh yëpp da leen a géré woon ci loxoom, kenn ku ci ne mu ne da defal teraanga. Sëñ May Jaxate li mu wax ci sëñ Mour Moustapha bari na, nee na yow teraanga ngay yeewe as gor, man pint pante nga ma. Kon loolu yëpp nag li ko ko mayoon mooy ak niteem, sasam, xam jëflanteeg doomu aadama, xam manoon relation humaine, jaamukatub Yàlla la woon, muñkat la woon, jàmbaar la woon, boroom xam-xam la woon, aalim la woon, waaye it woyofoon lool, xamoon teraanga, teral mag, teral gone, teral jigéen. Ñim bokkul toon sax yoon wi di tarixa bi, ñoom ñëpp mu joxoon leen cër, joxoon leen cër bu mat sëkk, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay mbokkam ci diine. Kon mbokk yi, lu dul doy loo ci am mu doy. Kon dañ yemale foofu rek sunu waxtaan ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yàlla na ko Yàlla dolli leer, Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal, Yàlla na ko Yàlla dolli ak almadad fee mu nekk ak ñu mu fa nekkal ñëpp, te màggal gi ñu fekke ko, te lépp luñ ci jaamu sunu borom nangul ñu ko, fulal ñu ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.